Sant. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle fa tabarakallahu ne jaam bi nay ñaan boroomam jamono ja mu nekkee ci xéewal, jaam bi it nay sant boroomam ci jamono ja mu nekkee ci xéewal. Kon équilibre boobu nit ki def ko war di dund. Fa nga nekkee ci xéewal, ñaanal sa boroom. Fa nga nekkee ci jafe-jafe it, dellul sant sa boroom. Ku ci nekk rek dimension la lay yóbbu fa tabarakallahu. Mu ne waxzaru, na ngeen moytu azulma, tooñ, baynakum, seen diggante, li anna laaha, ndax ni ki Yàlla, xarama, day araamal na azulma, tooñ, ala nafsihi, ci boppam. Yàlla mi bind doomu aadama yi moom leen sax du tooñ. Mu ne wa jaalahu, def na ko it muharraman, mu di lu ñu araamal, baynal ibaadi, ci diggante ay jaamam. Mu ne waaye waafu, na ngeen jéggal, an ixwaanikum, seen ni mbokk, baadal asaraat, seen lenn tooñ. Lenn tooñ yi la nit ñi tooñ, erreur ya ñuy def, nee na leen koy jéggal. Wax sinu, te it na ngeen rafetal, ilaa man asaa ilaykum, képp ku ñaawal jëme ci yow it na nga rafetal jëmale ci moom. Wajtanibu, na ngeen moytu aydan ba tey aljidaala, xuloo, wal miraa ak werante, wa tasaaful ak suufelante, wa taayub ak ayibalante, wa xayra zalika ak yeneen yu dul yooyu, mi maa ca la nga xam ni manaa tere naka allahu Yàlla minhu ci moom al ibaad jàmb. Mu ne wa allifu, na ngeen tàppe xulubukum, seen xol, fil xayri, ci yiw, wa amuru, na ngeen di diglante it bil maaruuf, ci lu baax, wan xaw ngeen di terante anil munkar, ci lu ñu sib. Mu ne wa man aamana, képp ku gëm billaahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentaam, fal yaxtadi, na roy, bi abaana, ci sunu baay, bi abina, ci sunu baay, imaamillaahi, kadi ilimaanu Yàlla ja, fi xisaalihi, ci jikkoom ya, wa afaalihi, ak jëfam ya. Wala yaqul, te it bu mu wax amantu faxat, gëm naa rek, bi xayri tibaahi amrihi, ci lu dul topp ay ndigalam. Mu ne wa zalika, loolu day xusraanun, perte la, li man yafaluhu, ci képp ku ko jëf. Kon fa tabarakallahu, gëm dafay ànd ak jëf. Ki nga gëm da ngay xam lan la la digal. Boo xamee la mu la digal, fa tabarakallahu, nga jëfe la mu la digal. Waaye jàpp ni gëm rek doy na. Ah, fii day Seydina Isaa Ruuhullaahi ne laa yaqul, bu mu wax amantu faxat, gëm naa rek, bi xayri tibaahi amrihi, ci lu dul topp ay digleem. Mu ne zalika xusraanun liman yafaluhu, loolu day pertaanga lay jural ci képp ku ko jëf. Rawatina nag ku jàpp ne fa mu bokk tax na ba lu ko neex def, kooku it pertaange la. Fa nga la nga gëm, boo ko gëmee da nga koy jëfe. Fa nga bokk da nga koy niru. Fa tabarakallahu, loolu moo lay jural ndam ëllëg. Waaye jàpp ni gëm nga rek, gëm ga nga gëm tax dina la muccal ci lu àndul ak jëf, Seydina Isaa nee na pertange la. Mu ne wa anna abi, ni ki sama baay xaala wax na, lam aduukum lil xitaal, woowu ma leen ngir reyante, wala jihaad, wala jihaad joo xam ne dañ ko teg ci ay jaasi. Mu ne walam yakun lahu sikkiin, sama baay Limaamu de yorul woon paaka, wala suyuufun, yorul woon it ay jaasi, wala rimaaxun, yorul woon ay xeej, wa xayra zalika, ak yeneen yu dul yooyu. Seydina Limaamul Mahdi pionnier de la paix la woon. Dafa doon wax ne paaka bu ma yette xalima sax yoruma ko, tarax laay laa wëre àdduna, woo leen ci sunu borom ñu wuyu si ma. Mu wax ne donte da ngay dox, jaam Yàlla dab la ne la hee, jël sëb kurus dagg ko, nee na sëggal for kurus googa. Nee na bu la nee bu ko fi fore nag, nee na bàyyi ko kurus ga dem wuti beneen kurus, ndax moom jàmm la woote ba fa tabaarakallaahu bérébam yépp mu tudde ko jàmmalaahi. Te jàmmalaahi lan lay firi? Mooy jàmm Yàlla.